Yéen kaay ci bari xëy tey ndaje mi doxoon diggante président Macky Sall, président coalition Benno Bokk Yaakaar, ak i député. Observateur xëy dellu si ci moom même ndaje am diirëb 9 waxtu. Ñu ne jébbal nañu fa kàddu gi nag 80 député Benno Bokk Yaakaar ya fa teewoon. Président Macky Sall it ay digle xare yam leen fa baaxee. Laas ne Macky Sall xabtal na ay ñoñom ci samedi ji ba mu leen di dalal 4 waxtu ci ngoon ba 1 heure du matin. Yéen kaay bi ne ci ndaje mu lal woon ci jàmbale nag, ndax président wadeew fa génn ak tayel wala njaaxle jëm ci résultat yi ñu génn ci élection législative yi. Déglu na mbooleem 80 député yi fa teewoon, ñoom ñëpp feddaliko seen kóllëre moom président Macky Sall, waaye jaajëfal seen tête de liste coalition soxna Aminata Touré ci liggéey bu rafet bi. Président Sall laas ne ci lu wuuteeg li ñenn ñi jàpp, dafa gis ne Benno Bokk Yaakaar ñàkkul wot ak kóolute askan wi. Fan ñàkkee rek mooy fa seeni ñoñ doon wujjee ka xëccoo, jaawale mbir yi, foog ne investiture la ca moo ne ëllëgu nguur gi nga xamante ni mooy seen nguur moo nekkoon enjeu. Xëccoo bi xaw tuut mu jural leen sax musiba, waaye moom président nee na dina ci def jàngat yi war jubanti lépp. Lu jëm ci bureau Assemblée nationale it ak na muy tëddee, Les Échos ne Macky Sall jot na carte blanche bu ay député, maanaam ci gàttal ne nañ ko doxalal, yaay tànn ngir poste yi. Gouvernement bu bees bi ñenn ñi xaarit, Le Quotidien moom ne ci ëllëgu installation Assemblée nationale bu bees bi lañu koy taxawal boobee gouvernement. Assemblée nationale nag ak la fa mën a doxal ci dul ànd ak benn gàllankoor liggéeyu 14e législature bi mooy nguur gi xam ne léegi am na lu ko lënkale ak opposition bi. Docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ni waxee ci Sud Quotidien, ndax dafa gis ne waxtaan su amul diggante ñaari wàll yi lëngoo ngir liggéey bi du yomb. Ci ñu fa ëppale toogu di majorité bi, danoo war a xam ne seen njariñ ci ñu gën a jege opposition. Benno Bokk Yaakaar ak élection yeneen yu HCCT, Haut Conseil collectivité territoriale, mbootaay gi mel ni kuy dawal lax laalo ci tali bu ne yàmmalang. L'info moo ni waxee ak coalition yu mag yu opposition bi woon ginnaaw yooyee wote HCCT, ku moytuwul Benno Bokk Yaakaar rafle lépp. Bu ko defee mu chocolat beige, rawatina ba 70 membre ya sax président ci boppam moo leen di tànn. Moom président Macky Sall nag, président Abdoulaye Wade mel ni ku koy kalaame ca ku tedd ki ca Touba Mbacké, ndax La Tribune xëy na xamal ñu ne moom xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassir Mbacké dalal na délégation PDS bu fa Abdoulaye Wade yebaloon. Ñu fàttale ko moom kilifa gi la ñu juboo woon ci Masalikul Jinaan. Yéene kaay bi ne bokkoon na ci diggéey président Sall jëm ci ñibbisi Karim Wade ci lu lalu ci benn condition, waaye ba sànq furas daal di xiddeen. Moom Karim Wade ci ndajem délégation PDS be ku tedd ki xamal na fi kilifa gi yéeneem nekk mbër bu keroogee 2024. Kilifa gu tedd gi ñaanal délégation bi, seede fa seede yu rafet jëm ci président Abdoulaye Wade, taalibe bi mu doon, mag bi mu doon ci yoon wi. Wàllu liggéey, Libération xëye kërug téléphone gi di Expresso. Yéene kaay bi ne direction bi ci boppam di kilifteefal kër gi ñoo ñàkk réseau, ndax ginnaaw ba nu fa dàqee liggéeykat yu bari ndax cooxe ci wàllu koom, ñu ne dañ caa teg dàq 50 agent yeneen ngir takkum brassard rouge. Une saas ñaawlu doxalin wi. Guy Marius Sagna it naka noonu, moom mi gis ne sax 12 at ngile daanaka Expresso deful benn investissement Sénégal. Kër geneen di kërug yónnee ak koppar gi di wee, artiste bu siiw di ci defi seede ne alxamis ji dong ñu génn lañ sàcc portable am boori 5 waxtu ci ngoon, 5 waxtu tegal 30 minute ñu yëlëb ba mu seen ñu ne sàcc lu président par ci ayu ba bilan finance dépense ci yéenekaay bi naan ko adieu Jean Pi. Direct News it naka noonu tàggee ko moom Jean Pierre Mané. Ñu koy jaale presse bu Sénégal yëpp, GFM ak njabootug boppam, rawatina Observateur gëmu nekkoon ak njiit la Ndiaga Ndiaye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk, jaajëf Hadj Assane Gueye. Mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na ca fës ñi ñu dénk organiser màggalu Touba ami njàkkare ndax mbënn mi ak ñàkk assainissement ca quartier yu bare bare ca Touba Mbacké. Porte parole xalif général des mourides di ci oo kilifa jël ci ay jéego ngir mën a jàppale askan wi foofee. Noonee la méttee ci ay communes yu ci mel ni Bambilor, Sangalkam, Tivaouane Peulh. Foofe nag ndoxu taw mi moom moo fa daal di indi ay njombe yu bare bare. Ministre bu assainissement nag ma nga woon ca bërëb ya ne du lenn lu ko waral lu dul yenn lotissement yoo xam ne dafay daal di fatt yoon yi ba ndoxu taw mi bu ñëwee di mën a jàll. Serigne Mbaye Thiam nag ne dañu fa def ab collecteur boo xam ne dina mën a yóbbu ndoxu taw mi ca Lac Rose. Matam, lu mu néew néew 400 njaboot ami loraange ci ndoxu taw yu bëri. Ministre bu développement communautaire moom it ñu ngi ko fay xaar. Matam nag ren taw na lu bëree bëri. Expresso Sénégal tàggoon na ak ay liggéeykatam ndax jébbal na lu mu néew néew 36 lettre des lettres licenciement. Syndicat yi nag tàmbalee xeex wi ñu fas yéene amal tey ci suba si ab toogaay ñaxtu bu yaa ca buntu direction ba. Mbokku, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdoulaye Diop, Maysa Mbaye moo ne woon ci digital bi. Naa fi dikkat ak yéen fii ak lu ëpp tuuti rek 15 simili ànd ak yéen ci pencu. Asalaamaaleykum.
Vous êtes.
Électricien, électronicien ou électrotechnicien.
Ci tàggat yaram.
Nu door ak Sénégal bi jëlaat jongante boobu ñu duppee tournoi UFOA zone 2 bi. Zone A bi nag, Sénégal moom moo ko daal di rek jël. Ci 15 at la xale yi toll, ñu daal di gagné équipe ba ñu doon jongante muy Libéria, 3 bal si dara lanu leen dóor. Entraîneur ba di Pape Faye wax na la mu jàngat ci li xale yi wane.
Jongante bii nag mu ngi doon amee fii ci Libéria. Bi ñu ñëwee, ñeenti nation, maanaam ñoom ñoo waroon a football. Waaye bi ñu demee ba ci biir, Mauritanie ñoom dañoo génn ci jongante bi, parce que nee nañ seeni xale yi ñu fi fekk dañ leen ëpp doole. Loolu nag ñoom waruñoo jox tooñ kenn. Bu ñu wax kenn ne moom moo leen tooñ, ñoom ñoo tooñ seen bopp, parce que ñoom ñoo fi indi ay xale yoo xamee ne ni 13 at lañ am jàpp 12 at. Te jongante bi dañoo ne waan ku am 15 at ak lu ndaw lu ko yées moom moo ci war a bokk. Donc bu ko kenn jiiñ kenn, waa Mauritanie nañ xoolaat seen organisation football, nañ xoolaat ñan la ñuy indi ci compétition yi. Bu weesoo loolu, alors bi ñuy commencé dañ def tirage. Ñun ak Libéria ñoo njëkk a daje, ñun ak Sierra Leone ñoo ci waroon topp. Ñu mën a jongante bu mujj bi Mauritanie la waroon doon, mais bi Mauritanie génnee boppam ci compétition bi, alors dañoo mujj jaxasewaat affaire yi, def benn tirage, benn tournoi à trois. Ñu boole ñu ak Sierra Leone, ñu gagné ko 3 bal ci dara. Ñu boole ñu ak Libéria, ñu gagné ko 3 bal ci dara. Donc jàppal ne xale yi dugal nañ ci compétition bi 6 but, encaissé nañ ci benn. Lépp nag luñ fi tegoon, Yàlla def na Sénégal moo ko jël. Lépp luñ fi tegoon, Sénégal moo ko jël. Donc mënuma vraiment lu dul di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci école de football yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci centre de formation yi. Man mii di la wax, ci centre de formation yi laa jógee, maa ngi liggéey jàmbaar. Donc maa ngi rafetlu trop taxawaayu sénégalais yi, di rafetlu trop organisation bi.
Ñu wax ci CHAN bu nga xam ni dañ ci war a dem ci Algérie 2023. Guinée Conakry ak Sénégal dinañu dajewaat. Loolu nag samedi bii lañu ko jàpp. Ñu ni Sénégal mooy daje ak waa Guinée. Bu ñu ca noppee, 2 fan ci septembre, Sénégal dem fekki leen ca réew moomale di Guinée. Jëm itam si jongante waajal Ligue des champions ak tour préliminaire bi, West Africa Champions Cup lañu ko tuddee. Tournoi bi nag dafa lëkkale ay punkal yi nekk ci diggante Sénégal, Guinée ak Mali. Démb Sénégal seen ndaw la sa jongante ba di Casa Sport moom moo daan équipe bu SOAC bu Guinée 2 bal si benn. Ci beneen jongante ba, Horoya AS itam daan na Joliba ci score bu ni mel. Ñu wax si wàllub nawetaan. Démb lañu doon jongante bis yu mujj si tournoi ndam li. Ñu wax nag ni Ginnaaw Raay moom moo mujjee daan ci ñaareel heure bi ci stade Maris 3 bal si ñaar Jamono 2. ASC Cité Avion tëwoo ak waa Farba, ku ci nekk am kenn sa am benn sa kangu morom. Ñu jàpp nag demi-finale yi àllarba ji di ñëw ci stade municipal bu Mariste. Kasanka mooy joué ak ASC Ginnaaw Raay ci deuxième heure bi. Première heure bi, Baye Gaynde bi jëloon pay ci poulam, am ñetti match, ñetti victoire, mooy dajanteeg ASC Farba ci boobule stade. Ñu wax football bi ci réew yi ak Sadio Mané. Démb ak waa Bayern Munich ña nga ba léegi di bomb foofu di doxal, ndax Sadio Mané démb dafa dugal ñaari but, benn boo xam ne da ko dugal ci jeu bi ak benn penalty, tax ba ñoom ñu gagné 7 bal si dara. Waa France itam, Paris Saint-Germain dafa daal di rek daan Lille démb 7 bal si benn. Neymar, Mbappé ak Messi, ku ci nekk si ñoom dugal nga benn but. Ñu wax itam ci Angleterre ngir jeexal ko ak Kalidou Koulibaly. Démb dañ ko jox carton rouge bu njëkk ci Angleterre googule. Loola sax moo tax ba équipe ba nërmeelu, ñu dóor leen fa 3 bal si dara. Leeds moo leen dóor. Kii nag itam di Edouard Mendy itam def na fa njombe lu tax équipe bi jël benn si ñetti but yooyu, Seydou Nour.
Gasi.
Jeex na.
Jaajëf Malal Diagne Junior.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel aada ak cosaan, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Grand Théâtre de Dakar Doudou Ndiaye Coumba Rose mu ngi dalal samedi bi weesu ak léegi ñaareeli édition ndaje bi ñu dippee Rencontre internationale de formation musicale. Mu di initiative bu tukkee ci ay professeur de musique ngir tàggat ay artistes yu jógee ci continent bi yépp. La musique au service de la promotion de la culture africaine mooy thème édition bi. Aminata Ba ngir yeneen i leeral.
Tàggat ay artistes yu bàyyi ko ci continent bu Afrique ci ni ñuy amalee musique moo tax a jóg bi la ñaareelu édition rencontre internationale te École interafricaine de musique di ko amal. Jean Pinto nekk initiateur bi la événement.
Afrique fii nii dañoo bëri ay musiciens, mais dañoo remarqué ni à chaque fois nit ñi bu ñuy génnee seen woy wala bu ñuy basé wu ci ay bind woy, dañuy basé wu toujours ci réalité yi nasaraan yi tëral ba pare teg ko fii nii, alors que ñun fii nii Afrique aussi am nañu suñu réalité, parce que.
Suñu musique boobu noonu aussi dafa am lu bëri li nga xam ne mu ngi ci biir. Suñu def musique, dañu war a basé wu ci suñu éducation, ñu war a basé wu aussi ci suñu cosaan, mais tamit ak suñu diine.
Ay activités yu bëri ñu fas yéene ko amal ngir tàggat ñi nga xamante ne ñoo ci bokk te ñuy jóge ci 15 réew yu wute.
Donc dañ leen di jàppale, jàngal leen ni ñuy bindee musique yi. Après loolu aussi dañ leen di jàngal aussi li nga xam ne tey jii nii boo du naree dugg studio pour créer ay voix, du n'importe comment nga war a créer ay voix. Am na tamit pratique des instruments. Léegi su weesoo loolu aussi dañuy def tamit dem visiter.
Musique au service de la promotion de la culture africaine nekk thème bi nga xamante ne moom lañ tànn. Yile jàngalekat musique di xam ne ni dañoo bëgg gën a suqali musique africaine.
Dëkk bu nekk dafa war a promouvoir culture am, dafa war a wone moom lu muy dund. Moo tax ñu jël thème bii nii. Thème bi aussi day wone que ni ku nekk daal foo cosaanoo am nga foofu li nga xam réalité musicalité yi nekk foofu noonu ak réalité rythmique yi nekk foofu noonu ak comportement yi aussi dafa am solo, parce que musique toujours day ànd ak comportement, day ànd ak société bi nu mu bindoo aussi. Société boobu noonu la ñuy décrire ci suñu musique.
150 artiste ñoo war a teewee bi la xew-xew.
Xew-xew bi nag dina woy ba 4 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Les Rencontres sur le fleuve édition 2022 programmé nañ ko 3 fan jàpp 10 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Li ko tax a jóg moom mooy fexe ba mbind mi ak lii di art gën a jege askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci wetu fleuve bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué tukkee ci ñi taxawal boobule projet, gannaaw Louga, Thiès, Fatick, Bignona ak Kaolack, Kolda mooy doon ren.